Jamono bu ne nit ki bi mu amee tawféex gëm suñu borom war nay gëstu jaamu googu mooy lan ak nan la koy defe. Jaamu mooy toroxlu, toroxlu mokk gu mat sëkk, moom la ñu tuddee al ibaada, mokk gu mat sëkk. Am na benn borom xam bu ñuy wax Az-Zamakhshari wax na ne jaamu mooy toroxlu gu mat sëkk, yemukaayu toroxlu. Moo tax sax ci jaamu Yàlla rek la ñuy jëfandikoo baatu bi ibaada, ndax mooy toroxlu gu mat sëkk. Am na benn borom xam bu koy xamle ni al ibada taatun tawiya, ak topp lay doon goo xam ni da ngay coobareew bi nga koy def, mamzujatun bi mahabbatin qalbiya, waaye bi nga koy def it dafay ànd ak nga bëgg ko ci sa xol. Ba ci jaamu goo xam ni coobareewu woo nga xam ne du dañu da caa forcé, lu mel ni loi bu état bi tëral rek ni def leen lii, ku ko deful police nga ne taxaw nga di ko def. Loolu du façon jaamu gi giñ bëgg jaam bi doxalee ko diggante ak borom. Day bëgg mu doon loo xam da ngay coobareew, dañ la koy wax bàyyi la nga dem libre, nga tëju sa kër, tëju sa néeg ak Yàlla képp ngeen nekk fa, nga def ko ci coobareew. Ak jaamu Yàlla gi suñu borom bëgg ci coobareew mooy loo xam ni du caagéen sax da ngay wax ni nit ñaa ngi nii, su ma ko deful kii mën na maa jàpp nii, mbaa su ma ko deful lii, mbaa su ma ko deful laa, am loolu looy xalaat ci nit ñi, am loo ci ragal. Loolu sax boobaa du coobareew fi mu toll nii. Coobareew dëgg nit ñëpp buñu maase woon bàyyi it yow da ngay continuer dox, buñu maase woon bàyyi it yow ko da ngay continuer di dox. Loolu mooy al ibada taatun tawiya mamzujatun bi mahabbatin qalbiya asaasuha maarifatun yaqiniya. Te li koy fonde it mooy xam ak xama koy fonde. Waaye ba ci bu fekkee ne sax léegi dafa am ku jiitu rek ñëw leen ñëpp gëmu topp ci ginnaawam sax, loolu disu ko tuddee ibaada. Jaamu Yàlla gisuñu borom bëgg du goo xam da ngay gurgur nit ñi rek ni la aci dem leen, dem leen julli ji, ñu dem julli ji, dem leen woor, ñu dem woor, ngeen leen sikar leen lii, ñu sikar ko. Déedéet, da nga leen di xamal lan mooy julli, lan mooy woor, lan mooy sikar. Jaamu Yàlla gu ne nga xamal ko la muy tekki ba mu gëm ko ci xolam, bëggal ko boppam, daal dem. Boo defee saa bu demee ba wet di ko def rek mi ngi jaamu Yàlla. Loolu mooy asaasuha maarifatun yaqiniya. Kon ñett yooyu ñooy dëgg dëgg jaamu giñ soxla, muy ak topp lay doon goo xam ni dangaa coobareew di ko toppee waaye kenn forcé wu la ci. Bi nga koy def it danga caa am bànneexu xol, boo koy def mu naqari la du jaamu Yàlla. Ga ca des la ca desin mooy ak xama koy lal, waaye du doon loo xam dañ lay gurgur rek ni la gëmal def ko nga gëmu di ko def. Ñett yooyu saa bu manqué rek jaamu gi manqué na. Sëriñ bi sëñ Saliou wax na benn bis ñuy waxtaan, ma di ko sant ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ma woo, mu ni ma sëb cër daf cee nekk, ndax ka ca ab cëram nekkul du ci yëngutu, mbaa bu ci yëngutu it du ko neex, waaye saa boo ci yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne sëb cër ci nekk. Waaw, loolu kon wax na ma ko, waaye murid yëpp ko moom. Waaw, muy ko ca ab cëram nekkul du ci yëngutu, mbaa bu ca yëngutu it du ko neex, waaye saa boo ci yëngatu ba noppi mu neex la na nga xam ne danga ci amu cër. Jaamu di maqaama mu kawe moo xam ni teraangay jaam bi la, ndax ci misaal rek saa buñ ne kii nangamu Sëriñ Saliou la, buñ ne kii doomi Sëriñ Tuubaa la, mbaa ñu ne kii mooy bëkk néegu Sëriñ Tuubaa bi sës ci moom, mbaa ñu ne kii mooy nangamu Sëriñ Tuubaa bu ñu wax rek kooku teraanga la ci jëmm jooju. Moo tax nit ki saa bu fabee boppam wéer ko ci Yàlla, ñu ne Abdullahi la, léegi teraanga féetewut kaw loolu fi mu toll nii, teraanga féetewut kaw nga doon jaamu bi Yàlla. Te loolu misaal mi ci kenn du misaal Yàlla dara, waaye misaal mi ñu ci joxe rek mooy président ku ne xam ne ni mu toll, waaye nangamu président bi sës ci moom rëkk rek am na lu muy tekki, am na lu muy tekki ak foo ko nit ñi teg ci seeni xol ak yëg-yëg buñ ci am ca saase buñ ne kii nangamu président bi la mu sës ci moom rek. Walillahi almasul a'la, Yàlla kenn ku misaal dara. Waaye nag kon Abdullahi laa jublu wax ni buñ ko waxee nit ki wéer jëmmam ci jëmm Yàlla rek teraanga féetewul kaw loolu. Moo tax xam ne benn sofi bu wax suñ borom ni ko laa tad'uni illa bi yaa Abdu, bu ma wooyee lu dul ni ma yaa Abdu, ha fa innahu ashrafu asmaa'i, ndax mooy bi gën a tedd ci samay tur mooy nga ni ma yaa Abdu.
Borom xam-xam yi di wax ne yonente bi maqaama yi gën a tedd ci ay maqaamam baatub abdu la ko fi suñu borom wooye, ndax ñetti maqaamaa ngi nii yoo xam ne bu ci ne maqaam bu rëy la, mooy bi muy wàccee alquran ci moom.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Dani alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, foofu abdu la ko fi tudde. Bi ci des mooy bi mu ko jëlee muy rañaan gi nga xam ne bi mu demee ci la ko jox julli yi mu gën a julli yi juróom, te mooy li mu gën a fonk ci jaamu Yàlla yi ginnaaw boo seeree ñaari baat yi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Foofu subhaana alladi asra bi abdihi la ko fi tudde. Ba ca des mooy fi yonente bi taxawee di ñaan Yàlla.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Mu ni fa innahu wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uhu. Ñu ne maqaama yooyu ñooy yi gën a kawe ci diggante Yàlla ak yonente bi, te foofu abdu la ko fi Yàlla wooye. Kon ñu xam baatub abdullahi li muy tekki wa xadimu rasuli, lu ci ne rek maqaam mu kawe la, muy wéeru gi mu wéeru ci Yàlla maqaam mu kawe la, wa xadimu rasulihi maqaam mu kawe la, ci ñaari misaal yi ma joxoon léegi nii. Bu ko defee nag jaamu googu nag bala mu mën a am, wala boog sax mi ngi tàmbulee ci pas-pasu xol, nga gëm nekkug Yàlla, gëm ak wéetam, gëm kàttanam, gëm ak mënam, gëm wër ni mooy wërsëgal nit ñi, gëm ni moo leen di xañ, gëm ni moom rek a mënal ñëpp dara te kenn mënul ko dara, gëm ni moom rek mooy ki nga xam ne ñëpp aajo woon nañ jëm ci moom te mu ayiwul jëm ci kenn. Al uluhiyya li muy tekki mooy koo xam ni ñëpp ittewoo nañ ko te moom ittewul kenn, ci Yàlla képp la daje. Kon ngëm ci tawhid. Islam nag buñ ko waxee wommatu lay tekki. Wommatu mooy dangaa ñëw ci société bi, déposé dossier, bañ ne la jël nañ la, nga ni d'accord, waaye nag doxagoo mètre ndax tàmbale goo liggéey. Léegi nag dañ lay rëddal ni la defal lii, nga di ca xëy. Loolu mooy islam. Fokk bi nga ñëwee ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, dafa am lu ay wax la, waaye jëfagoo ko. Jëf ja nag mooy la mu la rëddal ni la jaaral fii, nga dem di ca xëy di ca gont. Moo tax am na ku ñëw ci sëriñ bi ni dafa ñëw ngir jébbalu si. Sëriñ bi ni ko ana loo ci jublu? Mu ne ko xanaa nag bëgg laa jébbal sama bopp rek, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëriñ bi ne nañ ma woo fere yi fi nekk ñu ñëw. Ñu woo ña fa teewoon ci ay murid yëpp ñu teew. Mu ne ko waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko damaa wax ne damaa ñëw ngir jébbale sama bopp, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga xam ne jébbalu day ay wax rek la, boo ko waxee dégg nanu ko, boo ko jëfee jàpp nanu ko. Kon liimaan ay wax la, waaye lislaam moo koy firndeel. Léegi ibaada gi ñu doon wax rek laa jublu mu leer ci lan mooy Abdullahi wa xadim rasulihi, ñu xam ni liimaan moo ci jëkk, ay wax la ak pas-pasu xol, da nga ko fas ci sa xol, wax ci sa làmmiñ, waaye dafa am lu koy firndeel nag. La koy firndeel mooy islaam. Loolu sëriñ bi wax ni dama bëgg nga xam ne jébbalu ay wax la, boo ko waxee dégg nanu ko, boo ko jëfee jàpp nanu ko. Lixsaan mooy martaba bi ci gën a kawe, mooy ñaar yooyu nga rafetal leen, liimaan gi na rafet, lislaam gi it rafet. Loolu la ñuy tuddee ihsaan. Ñetti tomb yooyu ñooy arkaanu diin. Ñett yooyu la sëriñ bi taalifi téereem boobu ñu tuddee tasawudu sixaar, bu ci ne mu détaillé ko. Ihsaan boobu nga xam ne nag maanaam ci la tasawuf di dund, yonente ba mu koy xamle, bañ ko waxee ne ko lan mooy al ihsaan, dafa wax ni mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Ku ne xam na ni Worma ji dama daan wax ni jamono bu ne nit ñi luñ def ñoo ko tey. Ndax ci misaal ab daayira bu masaan jóge Ndakaaru jëm si Sëriñ Saliou, jigéen ñi dañuy muuru doon ay jullit yu kenn du natable, te lu ci ëpp bu ñu weesuwaatee njaaram dindi muuraay. Seetloo nga xam ni kon day mel ni loolu li sëñ Bay Jaxate wax naan nit ñëpp xam nañu wépp yiw xam wépp ay, koo gis mi ngi ko xam-xamam dafa lottu daal, kenn réeratul tey ngir ma ñëpp ko xam bu wér, koo gis doxul dafa jox mbiram seytaane daal. Loolu yi mooy li am. Waaw, waaye daanaka li Yàlla soxla nii jullit bi bu xasee ñëw ba ni ab jullit la rek, la gën a ñor ci lu mu soxla xam na ko. La gën a ñor ci lu Yàlla soxla jullit bi bi mu doonee jullit jarul sax muy xóotal am njàngam. Li gën a ñor ci lim soxla jullit bu doon ab jullit la na ko xam ci saasi. Léegi nag ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Mooy loolu yi ma waxoon léegi ne bu ñuy jógee Ndakaaru jëm si Touba, xam ni jëmmi Serigne Saliou la ñuy jàkkaarlool mbaa doomi Serigne Touba, dañuy daal di mel noo xamante ni jullit dëgg maam benn xebet du ko mën a xebet ñoom, ndax nañ julli war a mel dañ koy mel. Melukaan woowu nag lañ soxla jaam bi di ko doxale digganteem ak boroomam fa mu toll. Bu ko defee nag boo gisee al ihsaan ñu dugal ko ci buntu tasawuf, wala boog ahlu tasawuf wax ne al ihsaan tasawuf ko représenté, mooy jaamu Yàlla gu ne dafa am farata waaye dafa am sunna, dafa am farata am loo xam dañ ko sopp rek. Ni julli amee farata, dafa am julli yoo xam ne sunna la. Léegi nag ki nga xam ne moo bëgg a doon Abdullahi wa xadimu rasulihi, xëy Abdullahi dëgg dëgg dëgg, farata yi moom kenn waxaale ko, dafay def bu wóor a wóor ba noppi nag la ca dolli ko ci ay sunna yëpp mu di ko def. Ndax alquran dafa xaaj nit ñi ñetti cër. Am na ci ko ñu wax zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqum bil xayraati bi isnillah. Faam koo xam ne moom dafa wàcc aw yoon, ndax la ko suñu borom digal defu ci dara, lam koy tere it ma nga koy def, kooku zalimun li nafsihi la, boppam la tooñ. Muqtasid mooy koo xam ni suñu borom dafa digle ay farata, am ay nawaafil yu nekk ca pegg ba, mu am yu mu araamal, am yoo xam daf ko sib ca pegg ba. Ki nga xam nag daa yam ci di def li war ci moom, la ñu araamal it mu bàyyi ko yam ci, kooku mooy muqtasid. Nga xam ne xaj na lenn ci nawaafil yi dana ko def, lenn ci makruhaat yi dana ko def, kooku mooy muqtasid. Saabiqum bil xayraat bi isnillaahi nag mooy fii sëriñ bi nekkoon, mooy koo xam ne muharramaat yëpp daf ko bàyyi, waajibaat yëpp mu di ko def, makruhaat yëpp mu bàyyi ko, di def mandoobaat yi. Boole yi ñu farataal ci yow nga di ko def, ya ñu sopp nga di ko def, ya ñu araamal yëpp nga bàyyi ko ak ya ñu sib. Kooku mooy Abdullahi xaqan. Foofu la sëriñ bi nekkoon, ndax bind na ni musuma tooñ Yàlla, musuma tooñ yonent bi. Kon jaamu gu ne dafa am farata, am sunna. Ni mu amee ci julli noonu la amee ci koor, amee ko ci asaka. Koor am na kooruk farata, am koor gu ñuy tudde kooru ngàtt nga. Asaka ab sarax la, ni mu doone farata noonu la amee ay sarax yoo xam ni dañ ko sopp ci nit ki rek mu di ko def. Léegi nag yooyu yëpp nag dañuy bëgg nit ki ba doon farata moom na ko jiital, fexe ba aw fépp du ci manqué, mu seet nag nu mu ci dollee yee. Dañuy bëgg nit ki ya suñu borom araamal ci moom mu moytu ko définitif, ba noppi nag ya nga xam ne dañ koo sibit muy seet nu mu ko jëm moytu. Ndax yonent bi dañu woon alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi lxaraam karraa'i yar'a xawla alxima yuusiku an yarta'a fiihi alaa wa inna li kulli malikin ximan alaa wa inna xima Allahi mahaarimu. Yonent bi dafa waxoon ni li lew lu leer naññ la, Li araam it lu leer nañu la. Dafa am nag yu lënt yu nekk ci diggante bi yoo xam ne nit ki day naatal ba xam dagan na wala araam. Mun yooyu ku bëgg a setal sa diine ak sa der da nga fay bàyyi yooyu. Ba ci yi lënt sax boo bëggee setal sa diine ak sa der da nga ko fay bàyyi. Daal ndax boo ca xasee tàbbi ci yu lënt yooyu, yaa ngi mel ni ku dem ba ci aw diggu tool nga defa sàmm. Diggu tool nag boo ca sàmmee boo yeexee dana dugg ci biir tool bi doo ko yëg. Daal ni te nag buur bu ne am na dig wu mu rëdd ne bu ko kenn jege, te Yàlla aw digam wi mu rëdd ne bu ko kenn jege mooy yim araamal. Wa inna himallahi mahaarimu. Kon loolu ma tudd léegi muy julli ak woor ak sikkar ak aj ak yu ñu demee, loolu la ñuy tuddee jaamu Yàlla gi nga xam ni ibaada shahairiya lañ koy tudde. Loolu mooy jaamu gi dox diggante nit ki ak boromam. Mu des geneen jaamu muy ibaada taamuliya, muy jaamu Yàlla goo xam ni jaamu Yàlla jëflante la gu war a dox diggante nit ki ak i moroom. Yépp nag dañ koy soxla ci nit ki ngir mu nekk Abdullah. Day bàyyi xel jaamu gi dox digganteem ak boromam, nga xam ni julli la, sikar la, woor la, kooku benn intérêt doomu aadama ñëw ci. Ak jaamu gi dox digganteem ak ay moroom, asaka moo ci jëkk, sarxe di leen dimbale ba noppi nag saw ayit ñu mucc ci. Façon jaam, ñaari jaamu Yàlla yooyu moom da ngay jiital benn nag teg ci bi, te ñaar yëpp daa war a dox nit ki doog a mën a doon Abdullahi xaqan. Kon jaamu Yàlla gi dox diggante nit ki ak boroomam muy julleek woor, sikar ak di xalaat ak yone demee yooyu dafay defar jikko, dafay defar jikko, di defar ak ruux, di sellal bakkan ba nit ki mën a àgg ci daraja yu kawe yi ñu soxla ci jëflante bu rafet ak jikkoo jikko yu rafet, te mooy am yërmande ci nit ñi, am ak ñeewante ci ñoom. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ñi, nooy mokk sa diggante ak ñoom. Ndax doomu aadama dafa baaxoo, dafa am sax ci jikkoy doomu aadama rek rëy, ndax loolu nit dañ ko bind ci suuf, suuf dafa diis, ñu bind ko it ci wolug ruu, ruu ak leer la goo xamante ne suñu borom moo xam ne am demee, waaye diisaayub doomu aadama ak bëggam daraja ak ay xëccoom ak i bañanteem ak xeex yi ak xuloo yépp nii ci cëru suuf boobu ci la bàyyi ko. Loolu lépp nag nit di bu jaaree ci jaamu Yàlla yële mooy setal ak ruuxam, sellal ko ba nga xam ni jëmm ji dana mën a woyof ba liñ bëgg ci moom ci ay jikko man ko, ci ay jëflante yu rafet. Muy am yërmande, yërmande melow suñu borom la. Léegi nit ki bu taqoog Yàlla dëgg ci julli ak woor ak sarxe ak def yu baax yooyu, dana mujj jikkoo jikko jooju, bu koy def sax du ko tey, dana mujj am ak ñeewant, dana mujj bëgg nit ñi lu baax, dana mujj woyof, dana mujj it am worma ñëpp ci ñëpp, wormaal leen ngir ñëpp Yàlla lay xool ci ñoom, wormaal ñëpp ngir ñëpp Yàlla lay xool ci ñoom, weg ñëpp ngir ñëpp Yàlla lay xool ci ñoom. Di jokk bokk, jokk bokk te mooy daanaka mën nañ koo tënk ci ñaari tomb yooyu, mooy nit ki day am naqar di am bànneex. Boo amee bànneex nga ndokkeel ko, boo amee aw naqar nga defal ko, lu mu doon rek nga ànd ci ak moom, solidarité boobu. Waaye loolu nag la koy may nit ki ba mu def ko dëgg dëgg dëgg, fonk yee moo koy may ñaar jaamu Yàlla yi dox diggante ak nit ki ak boroom yooyu la fi yonente yi andi. Loolu mooy li yonente yi jàngale. Waaw, dimbalante ak nit ñi, fab sa mbooleem kàttan yi nga am ak doole yi def ko ci lu lay may ngërëmul Yàlla. Loolu li tax nga man ko, li tax nga man ko mooy sóobu jaamu Yàlla yee ma tuddoon léegi. Loolu yi nag mooy yoonu Sëriñ Tuubaa, muy jaamu Yàlla gu set wecc ci julli goo xam ne dara raxu ci Yàlla képp tax nga di ko def, koor goo xam ne dara raxu ci Yàlla képp tax nga di ko def, di sikar te dara raxu ci Yàlla képp tax nga di ko def. Sikar nag na ngeen xam ni bari na ku mën a yor kurus fanaane yor bu bët set te Yàlla taxul mu di ko def, ndax ni ñuy làqar ci ay projet ci zahir noonu lañ ko nit ñi di làqar ci baatin. Waaw, di yor ay kurus di wérd, waaye fekk ne dañuy làqar ci ay projet. Loolu daa mën a am bu baax a baax. Am na benn waay boo xam ne man damaa jaaxle, man ko am man damay jàng Alxuraan ju bari, di sikar lu bari, di jàng xasida lu bari, waaye yëguma daal lu mu def ci man nii. Jamono bu ne maanaam business bi ma daan def ak tàppale ak fen moom ma tey daa gën a man. Waaye mu mel ni kon dafa mel ni ba mu koy def am na lu ko lu mu lal ca suuf rek.
Waaw, lu mu laal ci suuf. Moo tax ixlaas lu sell dañ ko soxla ci yu mel noonu. Sëñ Tuubaa nag ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu set wecc la, gu dara raxut. Waaw, te rax dafa mën naa am ci lu mën a doon, lu mën a doon rek ab rax da caa mën a am. Waaw,